Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Ibnu Abbas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa wax ne xasbunallahu wa nixmal wakiilu mooy kàddu yi nga xam ne yonente Yàlla Ibrahima alayhi salaam moom la waxoon ba ko Namrud doon tàbbal ca safara sa. Waaye itam kàddu yooyu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxtu woo xamee ne mas nañ ko wax ne ko nit ñi de dañoo dajaloo def ay mbooloo yu bari ngir dal ci sa kaw ak ñi nga àndal. Loolu jublu woon ci di ko tiital, nee na da daan gën a yokku ngëmam, teg ci ñu wax kàddu yi xasbunallahu wa nixmal wakil. Loolu Buxaari moo ko indi saxiixam, mu ci tolloo limu 4563. D'après Ibn Abbas, qu'Allah l'agrée, a dit: Allah nous suffit, il est le meilleur garant. En arabe, on dirait Hasbunallah wa ni'mal wakil. C'est la formule prononcée par Abraham quand on le jeta au feu. Elle a été de même prononcée par Mohammed, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, quand on lui dit: les gens ont mobilisé des masses contre vous, craignez-les. Cela augmenta leur foi et ils dirent Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cela veut dire Allah nous suffit et qu'il est le meilleur des défenseurs. Rapporté par Bukhari dans son Sahih numéro 4563. Di xadis boo xam ne dafa am solo lool, ndax yonente Yàlla Ibrahim dafa am buur bu tudd Namrud waajaloon safara su rëy dugal ko ci, waaye ba mu ko ci dugal, Ibrahim alayhi salaam doon wax baatu xasbunallah wa ni'mal wakil, mooy Yàlla doy nanu, te ku wéeru ci Yàlla daal wéeru nga ci koo xam te ne daal mooy ki gën a mat a wéeru. Loolu nag jur suñu borom defal ko safara ci boppam mujjee nekk su sedd ànd ak jàmm. Mooy li mu wax ne yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon loolu ndimbalu suñu borom ñëw na ci kaw baat yooyu mu doon wax, xolam fas ko. Yonent bi tam sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne Badar yéefar yeggoon nañ ci ay junni ak lu teg, te ñoom bariwul woon, 300 lañ woon. Waaye mu leen masaan di tiital ci leen wax mbooloom yéefar ni ñu bare yu ñu demee, ñoom dañ daan gën a am ngëm di wax ne xasbunallah wa ni'mal wakil. Loolu nag lu kawe la, jural leen tam Yàlla defal leen tawfeex ba Badar ñoom ñoo ko mujjee gañe, ñoom jullit ak ànd ak seen néewaay boobu ak yéefar li ñuy bari bari. Ñu ciy jàngeen tam ne maanaam bariwaayu ay nit wala lu la war a tiital wala yu demee noonu, jullit bi yonente yi liñ jàngale mooy waru ciy tiit baa mu ciy jàq, warta gis ne tam war dara war naa mën a jeexital dara lu dul Yàlla. Ndax yii ñu gis yëpp bu doon ci zaaxir liñ ci tàmm di gis mooy ku dugal ci safara da ngay lakk. Ay mbooloo tam buñ la ëppee lool lool sax, ëppin woo xam te ne doo jéggi na day wa, bu ngeen taje dañ laa war a faagakal. Surtout nag amoon xeeti daanaka mbubbi koŋ ak amoon nañ ko, amoon ay xeeti jaas yu day waar te ñee néewle woon yooyu lool, waaye Yàlla def ci kaw ci baaxam jullit daal di gañe. Yooyu dañ ciy gisee ne kon dëgg-dëgg Yàlla moo yore lépp. Yéen baaxoo di gis itam niñ koy waxee waxtu wu ne, daanaka du ñooy liy doxal mbir, maanaam aada yin tàmm gis, lekk mooy waral suur, naan mooy waral màndi, ñu la ëpp armée ñoo lay gañe ak yu demee noonu, safara mooy lakk, yooyu yëpp suñu borom ci boppam moo ko yore di ko doxal. Moo tax baat yi biñ ko jëfandikoo suñu borom def.
Maanaam ndimbalam ci biir ba ñoom ñu am ci tawfeex, moo xam yonte Yàlla Ibrahim wala Seydina Muhammad alayhi salaam ak ñi mu àndaloon. Ku mel ni itam Sëñ Tuubaa, biñ ko dugalee ci xeetu pax moom nga xam te ne tubaab dañ ko ciy piégé woon, gis nga fa maanaka gaa yi Yàlla ku ci ñëw rek bëgg koo dimbali, lam lay wax mooy ndax sa ndigalu boroom la. Boo ne ko lu ci sa ndigalu boroom, mu ne Yàlla moom mu ngi may gis, maanaam doyloo na Yàlla mi ko, maanaam Yàlla moo gën a xam mbiram daal. Muy xasbunallah wa ni'mal wakiil bi rek nga xam te ne moom daanaka ku doon yeesal sunna la, ba way juróom moo ko mujjee fekk soxna Jaara dikk ak ruuxam daat koy génne. Kon loolu itam mbir la yoo xam ne ni yépp rek day wane ne maanaam doyloo Yàlla ni mu amee solo. Kon baat yi di ko sikkar foofu la lay yeggale, di sikkar baatu xasbunallah wa ni'mal wakiil. Loolu bu saxee te sell, fam la war a yóbbu mooy dem ba sa xol du gis lu dul Yàlla, lépp lu am rek Yàlla ci njëkk gis. Loolu moom la Sëñ Tuubaa wax ci Tasawudu Sixaar, buntu ba muy wax ci wàllu gëm dogal, ni ñuy gëmee dogal, ne laysa yakunu fi jamihil alamin mu assirun fi asarin ma, daan ne zal yaqin. Nee na mboolem maanaam alamin mooy mboolem mbindeef yëpp rek, amul lenn lu ci war a mën a jeexital ci dara, amul lenn lu mën a jeexital ci lenn lu mën di doon. Ne loolu nag mooy yaqin, maqaama la moo xam te ni mu ne tuddee maqaamal yaqin. Xam ne nit ki bu ci yeggee du gis ne maanaam lu mënti xew rek Yàlla ci njëkk gis, lu mënti xew rek du gis sabab sax, du gis sabab jëmmi sabab bi. Masalan kenn bu tiire woon nit mu faatu, du gis ne bal bi moo ko rey, waaye day gis ne Yàlla moo ko faat ci saa si, loolu lay njëkk gis balaa muy gis bal bi ak nangam nangam. Loolu nag lu kawe la, maqaama yooyu. Yàlla na suñu borom doole defal ñu tuul yëpp te aar ñu, sàmm ñu. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis, incha Allah boo demee ci Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.